Ci sama waa ji ndaanaan bi, yow loo sañse nii? Lu soxor rek. Tey moom ki may waxal moo ko jar, faaw nga sàjj ni moom. Salaamaaleykum, siyaare nakamu.
Déglu leen, jàmm la.
Jàmm la kay. Première dame du Sénégal, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Non, tey moom sañse nga. Daal yu baax yi ngay faral di defar sama nijaay. Président ak xam lu baax. Non, franchement am naa lu ma metti nag ci réseaux sociaux yi. Sa umpaañ dafa feebar, dafa am problème mu xel, dafa am problème mental, yóbbu nañ ko fii, yóbbu nañ ko fee, dafa katakay ni. Bëgg naa nga leeral sénégalais yi exactement.
Yow bu rafetal wax ji, neel dañu waxoon dafa dof.
Ce que je veux dire.
Bu rafetal, loolu la ñu wax.
Mais dofoo.
Non, non.
Alhamdulilah, madame la première dame.
Ni nga ko déggee noonu laa ko déggee. Li ma ciy wax rek mooy yenn naqadi suñu borom.
Donc sénégalais yéen lay waxal, bàyyi leen di joxe ay fake news ci sama umpaañ. Même si c'était le cas, nit dañ koy sàng sutura, rawatina une grande personne comme la première dame du Sénégal.
Li ma wax rek, yenn naqadi suñu borom.
Incha Allah si suñu borom.
Ma ne ah, comme dañuy toog di wax leen neex, man duma ci commenter.
Ñeme Yàlla rek, sama umpaañ mi ku koy gis naan dafa dof, ndaw dof bu jongo ma. Après tout ça, umpaañ, damaa bëgg ñu wax tuuti rek ci li nga xamante ni dañuy créer ay compte ci réseaux sociaux yi ci sa tur di arnaquer nit ñi, te c'est très important que nga leeral sénégalais yi.
Yàlla xam na ni compte yi ñuy ubbi yëpp man yëguma.
Je sais.
J'ai demandé à ce que ñu arrêté lépp et puis na ñëpp xam ne man nekkuma ci Facebook, binduma Facebook, awma compte Facebook, du ma tweeter, du ma def yooyu yëpp, du ma ko def.
Ah, sama yumpaañ, ñu waral loolu baa du sama nijaay moo la ko tere? Mais pourquoi mu la koy tere?
Day xool lu may wax ak yooyu moo tax.
Eh eh eh, sama nijaay mi fiir na de. Président bu fiir du jiiteem réew normal. Mais yumpaañ nag, gëj naa dajeek yow ci mbedd mi.
Covid bi moo ma yàqal rek.
Loolu moo tax kay, mais baax na ci nag. Te yumpaañ nag dangaa bëgg a génn de comme bàjjenu gox. Daa bëggum dox, te yow loo bëgg mu fekk si la, madame la première dame, kon looy dox?
Damay bëgg di def comme yow ni ngay def. Boo xëyee, bu xam ne da ngay liggéey, man liggéey ma, boo xëyee damay dem ci marché yi di jënd sama bopp.
Di baax tuuti, def yëfi lingeer tuuti nag.
Baax yu neex yooyu.
Ah waaw, daa mel ni nag sama yumpaañ, yow xam nga xeeti baax baax yi de.
Macha Allah.
Maa jonge yumpaañ waay. Ay président, lii moo tax kenn xamul li ngay liggéey ci réew mi. Non, vraiment nag gis nañ ni ku wàcce sa bopp nga, loolu moom dañ la koy seedeel.
C'est ma personne, non, sama nature la.
Je suis très d'accord.
Di dem ci xew yi, di dem ci tuur yi, di dem ci nit ñi.
Ah, kon yow actuellement nii da ngay dem ci ay xew. Ah, kon yow ku la invité xewam nga demal ko.
Ah waaw, ndax duma buñ ko seexee.
Kon man su ma la invité woon ci sama xew di nga ñëw?
Non, non.
Maanaam sequñu ko.
Non, non.
Fi mu toll nii mënatuma ci yow dara rek, dara dara. Émission bi moom day jeex, jugal nga dem. Te boo yeggee nga xamal président ne ko tournée boobu muy def di ànd ak ay nervi ñuy dóore di mel ni ay dof, bu ñu jaar Gosaas wala bés bu ñu jaaree Gosaas du ma wax dara. Lii rek laa amoon ci lu may wax, te lii laa wax. Bàyyi yéen loolu ngeen wax.
Man ñun lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye.